Kàddu yu góor gi bokk na ci ay kàddu Maam Ali Fadel radiyallahu anhu. Daana wax ne bayre de jaru takk téere. Mu ne da ngay wut lu nit ñi bëgg rek. Daane nit ñi ñaar dong lu ñu bëgg, muy alal ak xam-xam. Daane boo amee ñaar yooyu de, nit ñi daañu la bëgg, bu la neexee ak bu la naqaree. Bu fekkee amuloo ñaar yi nag, daañu la bañ, bu la neexee ak bu la naqaree itam. Daana wax itam ne bala ngaa xam ne ñu fi ñu teg njàng, nga wax nit na ko demal seetal ma diw sàngam, bu deful dara nga woowal ma ko. Nee na bu demee fekk mu jàng, da koy woo na ko wuyul, ndax jàpp na ne lam nekk du dara. Moo tax ñu baree bari ci nit ñi dañoo sàggane njàng lool, ndig ñàkk xam xàqam ak daraja bi njàng am. Looloo waral bariwaana koo xam ne day jàng as diir rek daal di koy bàyyi wutu ci alal. Waaye loolu nag bu mu lay nax mukk yow miy jàng. Te it bariwaana koo xam ne mi ngi wuti alal de, waaye boo na ko woon dellu ca daara ja de, day sant Yàlla. Bariwaana itam koo xam ne mi ngi wut alal, waaye wut gëm koy wut bàyyi njàng ma nag, ngànt dong ko waral, ndax day lu mënta ñàkk rek. Te lu mënta ñàkk nag faaw mu am, ndax maa taxasara saxata moo koy waral. Daana wax itam ne xeewu ci xam-xam de yomb na ci boo dajee ku ci yow lool, waaye mokkal moom boo naanoon géej gi lépp lépp itam, boo jàngul moom doo ko def. Lii ci ay kàddum la bokk moom góor gi, te it muy lu wér a wér nag. Daana faral di wax itam ne gis naa ci jamono ji ay koddaay yoo xam ne jur doom suul ko moo may gënal jur doom mu di ko sol, ndax doy waar gi mu doy waar. Danoo nekk ci jamono boo xamante ni mel na ni ci la koddaay gën a yomb, waaye ci la nit ñi gën a rafle, ndax da ngay gis koo xamante ni am na lu ne gàññ, waaye lu sutural awram sax mënu ko sol, muy lu doyo doy waar nag. Kàddu yi lu ci jub rek fa lilaahil amdu, loolu lañ ca bëggoon. Lu ci jubul itam daa wuteeg sunu bëgg-bëgg rek. Te al abdu tadbir wallahu taqdir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.